Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi borom kër gi Xaj Mansour Mbay, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla dëgëral ko, Yàlla may ko lu kawe njortam ci liggéey bu rëy bi muy def ci diine ji ak ci tariqa bi. Waaye itam di jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi ñuy àndal ci xarala gi ak ci waxtaan wi, di jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi topp chaîne bi, rawatina Kifayatu Raghibin, jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi ñaan rek, ñi ngi gis commentaire yi. Yàlla na leen Yàlla fay aw yiw. Commentaire bu ci waay def rek, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk ci téere jëfam ya, Yàlla na ko Yàlla bind muy aw yiw. Ba pare itam Yàlla diisalee ko suñu balance ba ëllëg, te ñaan yi itam Yàlla na ko Yàlla nangu te ñu bokk ko ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ñi ngi nekkoon ci ñi nga xam ne dañoo mbaa Yàlla seen bopp. Ñoom dañu ne dañoo dem ba yegg ci diine ji foo xam ne dañoo teggil seen bopp lu bari lu leen Yàlla tegoon, ñu teggil ko seen bopp, teg ko fële parce que dañoo ami cër. Seydi Hadj Malick doon wane ne loolu du lu bees. Seytaane mi leen inspiré lii, am na ñum njëkkoon a inspiré loolu njëkk l'islam di ñëw, mais ñoom ci ay côté bàyyi ma lañ ko doon def. Maanaam dañu doon yore ay bàyyi ma yoo xam ne dañuy dem ba yàgg ñu teggil leen lépp lu waroon ci ñoom, ni ki xar mi jural na leen ci ay góor nangam, wala jural na leen ci ay jigéen nangam, wala jur na nangami ëmb, ñu teggil ko coona rat. Bu dee nag la wala gileem wala fas ak yooyu, dootul bay, kenn dootu ko war, kenn dootu ko sëf dara. Yenn yi daana yegg ci naan bu melee nii jigéen du ko lekk. Xam nga loolu Yàlla santu leen ko, ñoom ñoo ko sos ci seen diine. Ñu dem ba def ko nag mu nekk aada ci seen biir, ba mel ni ca diine ja la bokk te bokk ci. Suñu boroom ñëw doon ko dindi naan maa jaala allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala xaamin, naan leen Yàlla di tegu leen coono boobu, sharia boobu moom Yàlla rëdd ko, yéen a ko sos. Seytaane mi inspiré woon ñooñu loolu ba ñu mbaa Yàlla gàtt yooyu ak nag yooyu ak giléem yooyu, même seytaane moomu moo inspiré waat tey ay njabootu yonent bi, ñu ñëw di mbaa Yàlla seen bopp, teggil seen bopp que ne ñoom jaamu nañ Yàlla wala zikkar nañ ba yegg ci foo xam ne léegi li leen Yàlla tegoon yépp wàccee na leen ko. Yàlla moom waxu leen ko, ñoom ñoo ko wax seen bopp. Ñooñ lay misaal ni wala wasilatin lañ war a tàmbalee tey. Wala wasilatin du caaga wasila. Wahum nee na alladina yubixuuna almuharramat, nee na ñooñu mooy yi nga xam ne ñoom ñooy daganal li Yàlla xaraamaloon ci ñoom. Ñoom ñoo sañ a naan sàngara te Yàlla xaraamaloon na ko de, waaye léegi ñi ngi naan sàngara ñoom. Ñoom ñoo sañ a takk lu ëpp ñeenti jabar, ni ma ko waxee woon bii passé. Takk ñeenti jabar, bu njëkk sax da nga daan gis ñi naan juróom, ñi naan nangam, waaye kin ci mujjee dégg mu ne moom ba 18 jabar lay takk. Nga ne kooku wérul, waxoon nañ ko keroog. Am na yoo xam ne nii moom ay waxu bolle puy de la. Wa yastaxiluuna alxurumaati, mboolem lu Yàlla xormaaloon ñu xotti xorma jooju. Amatuñ orma ci alxuraan, amuñ orma ci julli, amuñ orma ci lislaam, amuñ orma ci sharia. Nu leen neex ak fu mu leen neexee, ñoom daal daanaka léegi ay bàyyi ma yuy dox lañu. Wa yattasiluuna bil ajanibi min tariqi al uquwati wal ubuwati kal ibaaxiyati wa zanadiqati fa yuxtarru bihi. Allahu akbar. Nee na nag ñu yegg ci di jokk ci yooni gaa yi nga xam ne mooy weneen wàll wala ñu xamoon, nga xam ne dañuy dem ba woru ba nit ñi njort na ñoom dañoo yegg ci maqaama boo xam ne dañoo wéet ca la ñu nekk. Wa yuzannu annahu balaga maqaama al wahdati, ba nit ñi dañuy dem ba jàpp ne moom dafa yegg ci maqaamab wéet ci moom képp, fa mu yegg moom dong fa yegg, mooy moom daal mooy borom jamono, moom kenn mënul mel ni moom, moom kenn la, moom amul dendandoo, amul morom. Daanaka def nañ ko Yàlla kon. Wa annahu majmiyun ani nuqsaani, maxmiyun ani nuqsaani, moom daal soril nañ ko lépp luy ak wàññantiku, moom dafa mët, moom daal ku mët la, lépp lu wàññeeku sori na ko.
Loolu Yàlla donc am. Ku dul Yàlla am nga manquement. Ku dul Yàlla rek am nga loo soxla. Yàlla dong nga soxlawul dara, huwa samadu. Waaw, subhanahu wa taala. Bi kulli xaalin nag, wala yadurruhu muxaalafaatu shariati. Ñu dem ba jàpp ni kii moom léegi wuuteeg sharia du ko lor. Maanaam njaboot gi danañu dem ba woru ba yaakaar ne sëriñ bi mën na def lu ko neex, la muy def même bu dëppoowul ak li Yàlla wax, dëppoowul ak lu yonent bi wax it, dara du ko ci fekk, parce que moom am na jagle quoi, am na jagle. C'est-à-dire taalibe bi mën na dem sax ba jàpp ne moom war naa moytu bàkkaar, war naa góorgóorlu ci wàllu Yàlla, mais jàpp na ne sëriñ bi moom mën naa def lu ko neex, ndax moom maqaamaam mooy yegg foo xam ne même bu julliwul du am bàkkaar, même bu téye woon sàngara naan ko, sàngara si après meew lay doon quoi. Yëfu caaxaan yooyu bu njëkk am na ñu ko daan naxee, léegi bàyyi nañ ko de, léegi de déggatuma ko. Jël sàngara naan, naan leen après moom bu ko naanee rek affaire bi day nekkaat meew. Bëri caaxaan, doo jël meew nga naan ko. C'est-à-dire le fait que muy dem ba ci biir di changer di nekkaat sàngara, def ko meew rek benn yoon, te meew maa ngi nii, sàngara saa ngi nii. Naankatu sàngara la, du naankatu meew. Jigéen ñoo xam ne da ngay sëy ak ñoom naan da ngay am doomu leer, doomu leer, doomu leer kay, ma ne ko Yàlla na nga dee. De te kat doomu leer bi liñ ci jublu mooy comme moom day zikkar turu Yàlla, day zikkar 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 ba yaramam tàng. Après noonu mu amee xaal, jigéen bu mu sëyal bu ci amee doom, kooku doomu leer la quoi. Bëri caaxaan, bëri caaxaan. Loolu kay du doomu leer, doomu saay-saay la. Waaw, doomu bandi bu góor dajeeg bandi bu jigéen wala innocent bu jigéen, ñoom ñaar ñu wor Yàlla, wor yonent bi, wor sharia, ànd jur doomu njaaloo, doom joo xam ne gàcce lay doon ci àddina, di gàcce ca àllaaxira, ndax fin ko jaarale dem. Waaye ku wuuteeg sharia am nga problème, loolu maa la ko wax. Maqama yeggu ci sharia, kenn du ko wàcc, danga ciy tegu rek. Waaw. Id huwa balaga maqaama alxaqiqati. Li tax ñu yaakaar ne moom bu wuuteeg sharia du am benn jafe-jafe, parce que dañoo jàpp ne moom dafa yegg ci maqaama xaqiqa, moom xaqiqa lay dund léegi, xaqiqa lay dund. Bare na ku naan xaqiqa lay dund, jegewul sax fu ñuy dundee xaqiqa, xamu ko sax, mais comme dégg na ñu koy théorie rek, xaqiqa xaqiqa, mu ne ca xaqiqa. Li sëñ Abdou daan wax naan yow koo xam ne amooy bëñ, buñ la joxee yàpp mënoo ko yëy, mënoo lekk yàpp parce que amooy bëñ, yow lu sa yoon ci yax? C'est-à-dire ku mënul ci yàpp dara, lu sa yoon ci yax? Maanaam sharia mooy yàpp, xaqiqa mooy yax bi. Yow yàpp yi mënoo ci dara, mooy sharia bi. Yow jàngoo, yow doo julli, yow sell na la rey, yow jéemoo dara ci diine ji, sharia bi gën a woyof mënoo ci dara, yow fan nga jëm ci xaqiqa? Nar nga ay tappale. Kon loolu li wér mooy ku mënul ci sharia dara doo mën ci xaqiqa dara. Xaqiqa lu am la, mais sharia bu bënn moo koy maye. Résultat wu sharia mooy xaqiqa. Maanaam nit ki na mu doon sellalee ci jaamu Yàlla ci xaqiqa, résultat ba muy judd mu nekk xaqiqa ci moom, dëgg-dëgg mbir ma. Dégg nga de, fa hada kulluhu, Seydi Xaaj Maalik ne lii yépp nag min wasaawisi cheytaan yi, ay jax-jaxalu seytaane la rek. Mu ne bu la ci dara jaaxal, mbooloo mi wër ko muy rëg-rëgi di woote ay cëre ki maqaama, mbooloo mi di dolleeku, alal ji di dolleeku, faalewul sharia, lu ko neex def. Mu ne bu la ci dara jaaxal, inspiration wu seytaane dong la. Waaw. Wa hawaajisi nafs, ak yëg-yëgu bakkan, parce que ñoom it seen bakkan day laaj dara, parce que ki jeex ci Yàlla kay, bu jeexee ci Yàlla dañ yaakaar ne jaamu Yàlla rek la war a tal. Mais yow nga ne jeex nga ci Yàlla tàkk, di wut jongama, looy doy jongama ji? Te li gën a garaaw, ñi gën a rafet la ñuy taamu. Kon kooku mi ngi xàmmee, parce que ki jeex tàkk waratul bëgg dara, waratul xam dara lu dul Yàlla. Kon bu demee bay ràññee jongoma, c'est parce que bakkanam moo ko giide. Wa hawaajisi nafs. Maa amara allahu bi cheyin min dalik, Yàlla digalu ko dara ci loolu. Gis nga, mu ne loolu muy def, Yàlla diglewu ci dara, moo ko defal boppam.
Yàllaa ma wax ne ma nangam, Yàllaa ma digal nangam, gis naa Yàlla mu ne ma nangam. Feni neen. Yàlla li muy wax wax na ko, mi ngi ci téere bi, leer na nañ. Keneen ku wax ne Yàllaa ma wax, dañuy xool li nga wax ne moom la la Yàlla wax. Bu dëppoog li ci téere bi ñu ne eskay, su weddee li ci téere bi yow la ñuy weddi. Sa gise wérul, Yàlla du weddi boppam mukk. Kon yow yaa am problème yow. Waaw, moo tax même boroom xam-xam yi dañu ne yonent mën nga ko gis ci gént mu wax la, mais bu la waxee la mu lay wax du weddi la mu waxoon ba muy dund, la mu lay wax du weddi la mu waxoon. Mën na laa wax lu méngoog moom, mën na laa wax luy mottalante ak loolu, mais du la wax lu waroog loolu. Lu may joxe misaal, gént yonent mu ne léegi mën ngay naan sàngara, yow léegi daganal nañ la lépp ci diine ci loolu amul. Gént gis yonent mu ne la yow bàyyil julli, waatal na gis nga seytaane, mais gisoo yonent sallallahu alayhi wa sallam, leneen nga gis. Dégg nga de, mu ne wala raxasa li ahadin fiihi, mu ne Yàlla jagleelu ci kenn lenn. Maanaam am ñoo xam danaan la non, loolu jagle la quoi, jagle Yàlla la, Yàlla moo ko ko jagleel. Bon, yegg na ci maqaama foo xam ne ku yabu bàyyi noonu mbiru Yàlla la. Mu ne Yàlla jagleelu ko kenn, bàyyi seen caaxaan yooyu. Da ngay sëgg di jaamu Yàlla comme ñépp, wàccee sa bopp, xam ne jaam képp nga. Soo ko deful balaa yàgg Yàlla dina la weer, rey la, nit ñi tiim la, sang la, simmi la ba nga set déjà, sang la, sàngee la perkaal bi gën a woyof, gas suuf ba mu xóot ñu suul la ci. Da nga doon bañ a suufe, suufe nga. Fauteuil ba nga daan toog nga xam ne bu kenn du ca toog ndax ñu ormaale ko, booy dee ñu toog ci. Sa yére yi nga xam ne ku ko masaan fekk di ko ormal di aj, booy dee ñu sol ko. Sa montre bi ñu takk ko. Kon loolu li muy tegtale mooy ku yebu teel a wàcce sa bopp te jaamu ji Yàlla. Sinon bés a ngi ñëw Yàlla weer la ci kanamu mbooloo mi. Man li ma gën a jaaxal nag mooy da ngay gis ku dul julli te bu deewee ñu jullee ko. Man daal loolu gag naa. Ku dul julli, waaw, bu deewee luñ ciy jullee? Koo xam ne mët na, mët na, mët na ba du julli, waaw, bu deewee loo ciy jullee? Parce que jullee néew dañ koy ñaanal pour mu mucc. Waaw, koo xam ne mucc na bu yàgg ba du julli, bàyyi na lépp. Vraiment li jaadu woon mooy yow daal boo yeggee ci mat googu ba wóolu sa bopp, fexeel ba am fayda bu toll ni booy dee nee leen bu ma kenn jullee, ku ma jullee tooñ nga ma, ndax man soxlaaw ma ko, bu ma kenn ñaanal, ndax man pare naa ci lépp, mat naa. Loolu ku ko mënul def xam nga ne ci caaxaan nga ne woon. Ku ci génn àddina ñu jullee la te duñ dañ di la ñaanal, mbaa kun ci ñaanalul cat jàpp na la. Dégg nga de, fa haulahi alladina wadau hadihi tariqati, nee na ñii ñooy gaa ñi nga xam ne ñoo teg xeetu tariqa bu bees bii, wabtadauha, ñu sos ko nag, ñu sos ko, laa yaalamuuna shay'an min alshariati, nee na xamuñu tus ci sharia. Sëriñ bu téeméeri taalibe wër, billaahi boo ko laajoon faratay njàpp xamu ko, man gis naa ko. Sëriñ bu téeméeri taalibe wër mbaa lu ko ëpp te mënul lijjanti baabu sëhwi, ku juum ci julli noo koy réglé. Wa tariqati, xamul dara ci tariqa ba mu bokk. Boo ne ko woon tariqa bi nga nekk charte yi ñaata la, xamu ko. Wala yahtaduuna ila alxaqiqati, xam nga ne ñooñu mënuñoo gindi kenn ci wàllu xaqiqa. Kuñ na xaqiqa laa lay yóbbu, nax nañu la. Waaw. Qult wa ma ra'ayna fi nusqi ruuxi albayaani allati taxta aydina dikra isharati qawlihi taala wala xaamin. Fi nag Seydi Xaaj Malik moo doon leeral rek, nee na ruuxul bayaan bi mu yore woon bi muy bindi téere bi, ruuxul bayaan bi benn téere tafsir la. Mu ne aaya bi dafa waxoon ne min baxiratin wala saibatin wala wasilatin wala xaamin. Mu ne téere bi mu yor nag dafa mel ni nusxa bi indiwul wala xaamin, indiwul wala xaamin. Seydi Xaaj Malik commentaire ne walam nadri hal dalika min almuallafi aw min annusaaxi maa annahu law dukira wala xaamin fa yarjacu ilayhi addamiru allati fi qawlihi fa yuxtaru bihi la kaana azhara. Waaw, Seydi Xaaj Malik ne xaw ma nag lu tax wala xaamin bi ñëwul, xaw ma ndax ci ki doon taalif téere bi la Wala ndax ci nusxa yi ñoo ñëwee nii. Waaye en tout cas li ma xam mooy bu indi woon wala xaamin, bu ko ci tuddoon, damir ji dellu ca waxam ja, fa yuxtaru bihi, ñu waru ca, la kaana azhara. Su boobaa wax ji dana gën a leer, dana gën a feeñ. Wallahu taala aalam. Qultu wa daxala fi hada kullu man yatasarrafu fi diini fi ma lam yumar. Nee na ma tegal la ci ne la lii yëpp nag dafa dugg ci ñi nga xam ne dañuy sos ci diine ji loo xam ne Yàlla santu leen ko, te biñ ko dëppalee amul cosaan ci diine, amul cosaan ci sharia, amul cosaan ci alquran, amul cosaan ci hadis. Mu ne ñoom lañ doon misaalanteeg lele. Kon mbokk yi, mel ne li ñu amoon ci minute jeex na. Ñu jaajëfal Chérif Cheikh Ahmed Tijani mi nekkoon ci xarale gi, jox leen dig daje semaine bii di ñëw. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل من